Maa ngi gis ci réseaux sociaux yi, xaw ma Bazalaka la tudd, xaw ma lan mooy Guinée équatoriale, kii ñu ne dafa tëddee ay jigéen ñu bëri, 400 vidéos. Pourtant ñëpp a ngi toog di partager vidéo yi: ana vidéo yi, ana vidéo yi, ana vidéo yi. Keroog la ñu jàpp Sénégal benn soi-disant Serigne Ngaabu di tëddee ay jabaru jàmbur. Yéen ñëpp ngeen toog fi naan sutura, sutura, sutura. Léegi bu doon vidéo sëñ Ngaabu moo am 400 vidéo, fii ngeen di toogati naan sutura, sutura, sutura. Te yéen ñëpp yéen a ngi toog nag naan ana vidéo Bazoka la, xaw ma lan, waa ji xaw ma sax turam. Yéen ñëpp dem wuti ji ay Telegram pour seetaane vidéo yi. Mooy Sénégal hypocrite bu nu nekkee. Sénégal hypocrite, parce que waa ji Baltasar la tudd. Yéen ñëpp soxla ngeen ana ay vidéo am, yéen a ngi koy laaj. Yéen a ngi gis ci TikTok bi ñu ngi koy publier, kenn si yéen bindul sutura. Yéen a ngi naan waa ji kay dafa fort, waa ji kay il est le meilleur. Pourtant kooku papa jàmbur la, jëkkëru jàmbur la. Amul benn Sénégalais bu gis ci TikTok bi ñuy naan Baltasar xaw ma lan, ngeen bind foofu naan ay waay sutura. Da ngeen di dugg naan il est fort, Baltasar dafa garaaw, il est meilleur. Yéen ñëpp ñii di ko saaga, te pourtant papa jàmbur la, doomu aadama la, jëkkëru jàmbur la. Kenn si yéen waxul sutura, mais benn ngaabu, yéen ñëpp ngeen taxaw fi ne sutura, da ngay xaawi sutura, amoo sutura. Léegi ngaabu dafa gën Baltasar, fan la ko gënee? Ngaabu dafa am juróomi nopp, Baltasar am benn. Mooy hypocrite sénégalais. Dañuy nekk nitu dëgg rek wala ñu nekk nitu fen. Dañuy nekk nitu dëgg wala ñu nekk nitu fen. Kaliphone bu defee nag sudul noonu, kenn du ko suturaal, ngeen xaawi. Mais benn ngaabu bu defee nañ ko suturaal. Lu ngaabu gën a Kaliphone? Sénégal googu la nekk, parce que am na ay taalibe, parce que am na fu mu bokk. Mais xoolal lu Yàlla ji wax. Kuy toog di naan ay jabaru jàmbur, ma xool say bébé. Kuy toog naan jabaru jàmbur, maag sa jëkkër ku dàq laal. Yéen kay da ngeen yeb bazokan yi rek, waaye am ngeen ngaabu. Da ngeen yeb waa jooju ca Guinée équatoriale, yéen a ko yeb dëgg. Réseaux sociaux yi, TikTok bi, kan moo si wax waxu ngaabu fan yi paase? Kenn. Yéen ñëpp da ngeen noppi. Benn Kaliphone na ko si doon wax, ay nit di ko saaga. Léegi bazokane bi ñëw, yéen ñëpp ngeen partagé. Pourtant bazokane bi dafa tëddee ay jabaru jàmbur ak yooyu. Ngaabu audio yi fuité, ay jabaru jàmbur la doon doxaan, di la naan ma xool bébé yi, maag sa jëkkër ku dàq laal. Ngeen dégg ko nag, maag sa jëkkër ku dàq laal. Pourtant dafa leen ko tem, police waroon na ko arrêté, comme ni ngeen di toogee nii naan waa ji police arrêté na ko. Mooy Sénégal dëkk hypocrite, dëkk naaféq. Moo tax du ñu avancé. Ku am tur boo defee dañ la war a suturaal, néew di doole bu defee dañu war a xawi suturaam. Yàlla xàmmewul borom baati nag, néew di doole, kilifa, yax bu rëy. Yàlla dafa ne yéen ñëpp yéen a yem sur terre, kenn rek a leen gën, muy gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam. Mais Sénégal dëkk naa fekk ngeen toog déggal ko seen bopp. 2022 ay audio génn, ngaa bu tëdd ak jabaru jàmbur, kooku immigré ba mu fase jabaram Aïda. 2024 ngaa bu tëddewaat ak jabaru jàmbur di wax ka dëkk Ndar. Ngeen ne miit, kenn waxu si plateau télé yi, amul ku ko si wax. Réseaux sociaux yi kenn ŋaangu si, parce que dañoo ne way kooku kilifa diine la, day jàngale ay kooku lañ waroon gën a wax, parce que dafa yore mbooloo balaa muy temps mbooloo boobu yépp. Te bu ñu defoon enquête di ngeen am 1000 vidéos wala 500 000 audio. Yàlla dëgg la bëgg. Moo tax ñun bu ñuy wax ku ñu si rey sax bëgg nañu, parce que on parle la vérité. Xooluñu fii naan ngaabu kilifa diine la, du kilifa diine. Kilifa diine du def yenn yi. L'islaamu Sénégal, ku ne da ngay jóg tee sa lislaam ne yaay woote lislaam. Yàlla ba muy wax waxantuwul, dafa ne bul jege, nga jàng ko, ne t'approche même pas, la taqarabu ba mu koy wax, dafa ne bul jege. Léegi sëriñ boobul war la wax bul jege, koo koy jege bay laal, nga ne kooku sëriñ la, dafa weddi Yàlla, parce que Yàlla dafa ne bul jege, moom mu ne damay jege.
Après ay nit bu ñuy wax benn Kaliphone bi wax moom la ñuy saaga. Waroon fekk Ngaabu këram, ñuus ko ay yet, génne ko dëkk boobu mu nekk, ne ko yow poson nga, danger nga ci sunu diine gi. Yor ñeent jabar di tëdde ay jabaru jàmbur. Moo tax ëllëg man bu ma sénégalais yëpp saaga, Yàlla mën na ma fay ëllëg si dëgg bi ñuy wax, parce que sénégalais ñooy naafeq yi naan sutura. Kaliphone kii kilifa la, suturaal ko. Kaliphone, Yàlla rëbb na kuy xaawi sutura. Yàlla moo ko weer, parce que bu neexoon sunu borom mu nekk di laale ay jabaru jàmbur ak ay xaale fii ak 1000 ans kenn du ko yëg, mais Yàlla moo weer bazoka bii xaw ma lan, Yàllaa ko weer. Day pousser képp ku nekkoon si nag su dul noonu baye boo nag nga arrêté, parce que jour day ñëw sa sutura xaaweeku. Balaa sa sutura di xaaweeku nag, bàyyil. Ku ne danga si war a am jàngat. Yàlla du seetaan lu ñaaw muy wéy. Mën na la di la suturaal nag quelque temps pour nga tuub dellu ginnaaw, mais boo si bëggee dëkk nag mu ne la fang, nga yàqule ci àdduna, nar a yàqule it ci àllaaxira. Mais Sénégal mooy dëkk goo xamante ni maslaa. Boo waxee ñu ne sutura, Yàlla dafa bëgg sutura. Yàlla, tubaab xamul loolu, américain xamul loolu, japonais xamul loolu. Pourtant Yàlla bind américain bi, bind tubaab bi, bind japonais bi, moo bind sénégalais yi. Fii ci Europe, bu ñu gisoon benn prof école rek di bind message ay xale élève am: "Salut bébé, comment tu vas? Ma xool sa bébé yi." Buñ ko porter plainte, dañ koy tëj, dàq ko école bu muy jàngale. Tubaab sa gëm tubaab moo mën a wax, mais attends, laisse tomber. Sénégal doo xam loo nooy waxee sax. Tubaab yi ñuy naan gëmuñu Yàlla, tubaab yi France gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Bu benn xale ñibbi woon seen kër, yaayam xool ci téléphone bi, gis professeur am moo ko bind message ne ko ngoon ñëwal ci hôtel bi, wala démb laali ma la laal neex na, wala yow ma xool sa weeni, professeur boobu dañ koy tëj. Amul droit bi. Dañ laa sant nga jàngale, nga dugal xam-xam ci xale bi. Andiwuñ la xale bi ci école bi pour nga koy sàkku wala di ko tëddee wala di ko laaj ay weenam. Léegi nag ñu dem ba naan dañoo am kilifa diine ku ñu jël ay xale taalibe jox ko ko pour mu wax leen yoonu Yàlla ak yoonu yonent bi ak diine ak l'islam. Kooku di ëlbatiku di laaj ñooñu seeni ween ak seeni taat ak seen lépp, ñu jàpp ko flagrant délit, ñuy dem naan nii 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 nii. Quel Sénégal? Loolu procureur de si waroon autosaisir, ubbi si enquête, xool ay téléphone am, woo ay taalibe, xool est-ce que maccul seeni ay ween ci boy yi am 14 ans, 15 ans yi. Bu ñu xamee lu leer, ñu tëj ko. Ay nit naan way ah te ngeen a xaawi sutura. Ay nit di oser di taxaw ci TikTok bi di def vidéo: bàyyi leen xaawi sutura jàmbur, kii nit ku baax la, kii nitu Yàlla la, kii nitu diina la. Yéen a mën a foo. Moo tax Sénégal day dellu ginnaaw ni taat. Dëkk yi ngeen di jàpp ni gëmuñu Yàlla, ñooñu di avancer, parce que fee xoolunu kii am na ndey wala kii amut ndey. Moo tax dëkk lu la neex def, moo tax rey yi di bëri, dee yi di bëri. Waaw, loolu du woon sujet bi sax, c'était juste ma cabaxal ko si, parce que ñu bëri ñoo ne Kaliphone affaire bazoka bi, wax ci affaire bazoka bi. Lu ma si wax mooy ñii ngeen gis ñu ne xale bu góor boobu tëdd na leen ay jabaru ministre, ay nitu bureau. Loolu da leen di won ne que dans ce monde bii ñu nekk la, bu leen jàppee nitu bureau yi ñooy intellectuel yi, ndeke ñooy ngaaka yi. Te moom moo siiwle de. Bu Yàlla xaayu woon sutura yi Sénégal, kubéer yi ubbeeku, di nga ne kii kay c'est pas notre madame bi ñu jàngal lycée sàngam, wala kii kay xanaa du sunu ministre, kii kay xanaa du sunu directeur, kii kay xanaa du sunu sëriñ, kii kay xanaa du sunu élimaan, kii kay xanaa du sunu chef de quartier. Barke alxuraan. Moo tax ne Yàlla di sàng sutura si rek. Billaahi, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, parce que la plupart ñu bari ñu koy def xaalis. Ñeneen ñit, yenn góor yi, yenn jëkkër yi amuñu temps toppatoo seen jabar. Boo toppatoowul sa jabar rek, keneen toppatoo ko. Mooy jëkkër yi di toroxal seen jabar. Ngay toroxal sa jabar, amul mbégte si yow, amul bànneex si yow, mu wuti ji beneen yambar bu koy jox mbégte, di ko jox bànneex. Billaahi, bëri na Sénégal de, fes del. Ba yaboo ku ne tiit, ba yaboo ku ne tiit.
Parce que dañuy jàpp rek xale jànk yi ci mbedd yi, dof yi ñooy dem di joxe seen bopp. Ñii di woote intellectuel, di costume, xale jigéen ñi ngeen di gis ñu def seeni mini, seeni cartable, seeni affaire, garé seen 4x4. Fu heure rendez-vous jotee ñu ngi koy doxi. Moo fees dell ci biir Sénégal. Ñan la ñu yeb nag? Mooy jànq ji, mbindaan bi. Une deux mbindaan bi biir, parce que ñee dofunu, xam nañu lu ñuy def ba duñu biir. Mais mbindaan bi moom ab dof la, day ñëw rek yambar bi ñëw dóor ko sans préservatif, mu jële si ëmb. Mais ñee borom bureaucrate yeeg ak yooyu, bu ñu bu dóor bu ñu dóor ñu ëmb, di ngeen gis biir yi bari biir Sénégal. Billahi. Moo tax nag am ngeen seeni ay bazokala la xaw ma lan, man je comprends pas même turam, parce que da ngay toog Telegram nga gis sénégalais yi. Non, yéen a ngi koy gis, yéen a ngi koy seetlu, yéen a ngi koy seetlu seen Telegram fan yi. Yéen ñëpp yéen a ngi gis Mamadou am na Telegram, Fatou am na Telegram, Ummu am na Telegram, Daouda am na Telegram pour xool ji laalante bazoka beeg ak xaw ma lan. Lu ngeen di wuti di xoole laalante jàmbur? Ana sutura? Ñun ngeen yëpp, ñun ñuy toog fii di wax, parce que bu ñu waxee rek Kaliphone amul sutura, Kaliphone day xaawi sutura. Léegi ngeen dégg Bazoka laal na ay jigéen, ngeen télécharger Telegram pour xooli ji laalante bi. Ana sutura bi? Yéen ñi di naan Kaliphone amul sutura, lu ngeen fay wut? Lu ngeen di télécharger Telegram? Yéen ñi di ma seetaan, dem leen xool seen notification yi démb ak tey. Man dama tiit, dama ne waaw, lu xew? Xanaa WhatsApp dafa am problème? Si la ñu ma ne non, am ñu may yëpp nag di ma bind Kaliphone yoroo vidéo yi. Dama lay bloqué direct. Lu may xooli ci vidéo laalante ab Guinéen? Sama yoon. Lu may apporter Guinéen bu laal? Lu ma siy xool? Lan la may changer sama vie? Non, sénégalais yi seen bopp yi tourné na. Sénégalais yi seen bopp yi tourné na. Billahi wallahi wa taala. Ab Guinée boo xam ne du sax Guinée Bissau, du Conakry. Xam nga bu doon Conakry ak Bissau yooyu jege na Sénégal. Équatorial la, bokk leen sax. Xam nga ñee ñu ngi Afrique de l'Ouest, moom mu ngi si beneen Afrique bi. Nga gis kooku dem di laal ay jigéen, lu la jaral pour dem xooli ko bay installer Telegram pour xool nu muy laalee? Xool ko si sa bopp ni nga laalee démb wala barki démb wala barkaati démb wala nuñ la laalee, c'est tout, c'est tout. Booy xooli xooli lu am solo. Dama am jot daan damay wuti ji vidéo ku yor vidéo Bazoka xaw ma la nag lan. Après léegi ma gisee Bazoka di laal benn gel ñàkk wala lu mu doon gel boo xam ne xaw ma ko, la plupart anglophone sax la ñuy làkk, je sais pas. Ma gis ci lan après lan lay changer sama vie pour ne waa ji mën na laal wala waa ji sulam bi nii la toll. Non mais am ngeen jot de, am ngeen jot sénégalais, am ngeen jot de. Koo si gis mu ngi installé ci. Bon, revenons à nos moutons. Loolu bëggoon naa si laay sax te xoolal waa ji. Non mais ci Yàlla moo tax nag góor ñu bëri ndeysaan xamuñu luñ bëgg. Ndeysaan maa ngi fàtte sax sunu live tey bi ñu nga doon wax si xale bi ñu rey, mais dama bëgg ñëw taxaw fii tuuti. Góor ñu bëri xamuñu luñ bëgg, parce que bu ñu xamoon lu ñu bëgg, xoolal tey sànq dama xool ci Facebook bi gis ñu publier lii, ñu ne kii mooy jabaru waa ji, waa ji tëdd 400 vidéo yi, kii mooy jabar ci. Ndeysaan mu ngi jekk, mu ngi bàyyi jamaa biir këramam. Gis nga ko, xoolal kii, kii nga xam ne bët yi sax da ngay ñëw jàkkaarloo moom rek dem ardo daanu. Gis nga ko, góor xamul lu mu bëgg. Xoola dem tëdd ak lii, lii, lii. Te ak bari Sénégal de, dañuy am seen bu baax dem tëdd ak kañe yi. Gis nga ko de, gis nga ko, am sa jama dem wuti fin de fer. Nii dala góoru Sénégal yi mel, dañuy bàyyi seen kër jama di yóbbu ci hôtel yi ak ci auberge yi ay kaña. Barki rasulillahi, yéen a bon. Xam ngeen ne waa ji kii dañ ko war a rey à vie. Kii naka ngay amee jabar ju mel nii, jabar ji lii, lii, lii jama, lii jama, Yàlla taaral bëti, bëti, xoola nu mu weexee, xefi xees te xeesalul, xoola tuñi, nga dem jëli ji mbaam xuux bi. Lii, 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 góor a bëgg lu bon. Saa waaye cool la rek. Mais Sénégal fee ñu bëri billahi dañuy am seen jabaru jamaa jongoma toog ci kër gi, ñu jëli ji ay yambar ci mbedd bi, ay taxawaalukat.
Dem yóbbu leen ci ay auberge ak ay hôtel, fay hôtel ba, fay taxi ba, fay lekk ya, fay naan ya, pour rek daanu. Sarab ndeem. Pour rek daanu. Xanaa nag daanu si lii, daanu si lii moo gën nag daanu si lee. Lii daanu boo daanu mbégte la. Waaye xoolal lii, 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 xam nga ni suuf yi bokkul sax lii. Comme pain au lait ak pain fagadaga. Pain au lait, tappalappa. Pain au lait, tappalappa. May leen ma tuuti rek, am na ko bëgg a jaay réew, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Waaw, Guèye, may ma tuuti. Guèye nee na ma, toi aussi tu fais ça avec sa baay way. Guèye, ni ma koy defee la ko sa baay di defee. Waxuma la yooyu yaa koy def de. Ni ma koy defee la ko sa baay di defee, Guèye. Leer na. Booy jaay réew ba ñëw si man, da ngay toog. Sa papa, demal xool ban jabar la am ba nga xaw a xees nii. Demal xool kañe yu mu yóbbu si auberge yi di kat. Bu ëllëgee doo ma commenter di dama jaay réew. Du jël nga bal. Yaa ko yóbbee sa bopp, Guèye. Sa waa kër yëpp dinañ gis. Dañ gars yi ñu ngi koy partage si YouTube bi. Yaa tooñ sa bopp nag. Nee na toi aussi tu l'as fait. On dirait danga ma gis man ma ñëw di def. Comme réewan na ngay jaay, Guèye. Ni ma koy defee rek, sa papa laa gis mu koy def, man it ma ñëw di ko def. Sa papa moo jël sa yaay, mu mère bu rafet bu xees, ba mu jur la, parce que ma gis sa profil yaa ngi xaw a xees. Sa papa di dem di jëli ci kañe yi, mbindaan yi tilim yooyu, di ñëw di time. Waaw, bu ëllëgee commentaire al, yaa ngi dee fu mu toll nii, parce que yaa saagulu sa bopp. Leer na. Soso nee na waa baal ko kali. Non, moo ko yóbbee boppam. Moo ko yóbbee boppam. Moo ko yóbbee boppam. Yaa ko yóbbee sa bopp de, Guèye. Commentaire al, daw nga de. Nee nga wëy sama ndey. Kaliphone tudd na sama daanu sa papa. Loolu ko jaral jaay réew nga fekk ma fi. Sama TikTok dootoo ko seetaan. Waaw, leer na. Mu ngi noonu. Waaw kay, faut pas les calculer. Non, non, je l'ai pas calculé sax, mais c'est pour lui donner l'exemple pour beneen yoon du dugg ci live nit di ko jaay réew quoi. Dootu ko defati fii ak 100 ans. Dootul dugg live jàmbur di commentaire di attaquer nit. Parce que ñu ko gën a réew la fekk. Xam nga fu mu toll nii gis naa profilam. Boo demee du xale. Am na trentaine. Ñu tudd papam fii nu muy laalee ak yaayam. Moo ko yóbbee boppam. Après nag lii day des YouTube, gars yi ñu ngi koy seetaan en direct YouTube, partagé ko foofu. Ay nit dinañ ne eh kii du Guèye jëkkëru Mamadou wala Guèye copain Daouda. Yaa ko yóbbee sa bopp. Bu ëllëgee nga yaru. Ku ma xamul dégg na ma, ku ma tooñul aw ma ak yow problème. Waaw, boobu ba léegi nag gisuma la nga commentaire, daw nga, yàgg nga, sa problème la. Non, bloqué wu ma ko, bloqué wu ma ko, fii laa koy bàyyi bu may seetaan. Ok, loolu laa doon wax léegi pour vous dire daal, waa ji bëri na Sénégal daal. Waa ji bu leen ko yàpp, bu leen ko fontoo. Moom lay Yàlla xaawi suturaam. Yàlla moo xaawi suturaam. Mais ñi nekk Sénégal, bu Yàlla xaawi woon seen sutura, ah, ñi nekk Sénégal, bu Yàlla xaawi woon sutura, ngeen xam lépp dëgg la. Parce que Ngaaboo ngi noonu, keroog Yàlla xaawi na suturam, mais bëggu leen attardé wu si loolu. Ngaabu, Ngaabu ñaara feeñ, mais bu ngeen toppoon ngeen continuer di ngeen gis mille. Léegi kii ngeen yab, yabu leen Ngaabu. Après ngeen toog xaawi sutura, xaawi sutura, Ngaabu baaxul, li mu def digganteem ak Yàlla la, patati patata. Ñii ngeen yab ñii. Fii la Ngaabu toog di laal ay jabar jàmbur naan ma xool bébé yi. Film balaa muy neex day am lancement. Waaw, film balaa muy neex day am lancement. Ma xool sa bébé yi naan maak sa jëkkër ku gën a guddule. Dégg ngeen audio yi, maak sa jëkkër ku gën a guddule. Waa sa jëkkër bu yëgee ni maa ngi lay doxaan, après ñu ne sëriñ ba mu ngi doxaan jabaru taalibe ba, ngeen dégg ko. Léegi loolu commentaire leen si ne ngeen suturaal leen Ngaabu parce que dafa am ay jabar. Léegi kii ngeen bëgg xaawi suturaam, suturaal leen kii, suturaal leen leen kii, jàpp leen si waaye suturaal leen leen kii, kii bu leen ko wax dara. Ah, mooy Sénégal dëkk hypocrite. Gis nga dëkk yi mu am kenn suturaalu ko fa. Mooy li ñu wax, ku ñu jàpp si penc bi dañ lay andi si penc bi. Tubaab bi ñu ngi siy wax, américains yi ñu ngi siy wax, ivoiriens yi ñu ngi siy wax, congolais yi ñu ngi siy wax, togolais yi ñu ngi siy wax, ñëpp a ngi siy wax.
Mais bu doon Sénégal léegi ngeen dégg: "E waay ana sutura, e waay ana sutura, e waay ana sutura", parce que yax bu rëy la. Waa ji yax bu rëy la, waa ji yax bu rëy la, parce que papam mu ngi liggéey ci nguur gi, jege lool président bi. Moom homme d'affaires la. Moom mii waa ji homme d'affaires la, am soxna, am ay doom, am njaboot. Papam jege lool président bu foofu dëkk boobu Guinée équatoriale. Léegi moom ba mu defee musibaam dañ ko tas, parce que boobu Yàlla moo ne xaay ma xaawi sa sutura, adduna yépp dinañ xam ne yow doo nit ku baax. Léegi bu doon Sénégal da ngeen naan ana sutura, eh waay ana sutura. Fii ku Yàlla bëggoon suturaal sa ayib du feeñ, parce que Yàlla muy muur sutura yi. Ku mu muurit sa sutura rek, sa sutura moo nar a xaaweeku. Yaay Faal, maa ngi lay nuyu. Leer naam. Kon bu leen ñu tànqal ay xaawi sutura ak Kaliphone da ngay xaawi sutura, Adamo da ngay xaawi sutura, patati pata. Fii ku bañ sa sutura xaawee, xoola, bul nekk si bu dëng bi, nekkal si kaamil alxuraan bi, Allah Allah Allah. Loolu sa sutura bu xaawee ko, ñëpp bu ñu gisee vidéo yi dañu ne kii de dafa nekk si Allah Allah Allah. Waaye nit day nekk si kacapaam, nekk si musibam, nekk si tooxi duunam ba Yàlla weer ko, gars yi ñëw teg ko fii, ngeen naan Kaliphone yaa bon, safara nga jëm ëllëg, da ngay xaawi sutura, Yàlla bëggul ko xaawi sutura, patati patata, ay waxu dof. Sénégal dañoo am seen diine bopp, bu leen arrangé rek nu mu neexee rek dañ koy defee. Ay Sénégal, maa leen xam léegi, dëkk hypocrite. Ku fa yor yax bu rëy, boo defee naka su dul noonu, comme yax bu rëy nga bokk rek, am na ñooy dundal tuuti, ñu commencé naan way kii dafa soxor, kii dafa añaan, kii patati patata. Dëgg rek te Yàlla tax waxatuñ ko. Léegi bu dee benn néew di doole nag moo def naka su dul noonu, ñu commencé naan way baadoola la, doomu xaraam la, nii la mel, katt na xale yëpp, doomu xaraam la, baadoola la. So fa ndeyam ban Sénégal la nekk? Benn Kaliphone rek ba mu fi amee jamono yële ay nit di ko accuser, fii la ñëpp toog takk TikTok bi, doomu xaraam la, Kaliphone la, moo ko def, moo katt xale bi, moo violé xale bi, doomu xaraam la, parce que Kaliphone du yax bu rëy. Kenn si internet bi newu leen sutura Kaliphone, sutura Kaliphone, parce que yax bu tuuti la, parce que banlieusard la. Waaye léegi doomu xaraam bu mel ni kii nu mu tuddati Ngaabu def lu loo xam ne flagrant délit la, nit ñi toog fii nga gis ay yambar naan way sama sëriñ la, nitu diine la, lu waaye di wax nit ku ragal Yàlla la. Ragal Yàlla, ragal Yàlla di naan jabaru jàmbur ma xool sa bébé yi. Subhanallah, ay Sénégal fu ñu jëm, ay Sénégal fu ñu jëm. Ñooñu Yàlla bu leen di duma ëllëg day taxaw ba sénégalais yëpp taxaw, mu jël leen turbine ànd leen ci digg stade bi di leen di duma ay liif ak yat. Ñu ne ana ñi ko gëmoon, ngeen ni ñoo ngi nii, ñu dumaale waat leen yéen it ay yat. Yàlla foowul foowluwul. Seen sentiment yooyu yéen a ko am, mais Yàlla amul sentiment yooyu. Yàlla bu amoon sentiment yooyu du ne bu ngeen jàppee ku sàcc ci charia dagg leen loxo bi. Day ne nit bu sàccee dafa juum, xëy na amul lu mu lekk mu sàcc, jéggal leen ko te Yàlla tax, wala ngeen may ko lu mu doon sàcc. Mais Yàlla dafa ne nit ku sàcc ngeen jàpp ko dagg leen loxo bi. Yàlla mënoon na toog ne ku am jabar nga laal jabaru jàmbur buñ ko rey, parce que kooku peut-être doyluwul. Mais Yàlla dafa ne ku am jabar laal keneen rey leen ko, ku amul jabar dóor leen ko. Waa léegi Sénégal après ñu sutura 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 dafa baax. Yéen da ngeen ëpp yërmande Yàlla mi rëdd affaire am ba pare. Tax Sénégal yomal xiyam bu embouteillage bi amee rek diggante safara gi rek sénégalais ñoo fa taxaw, billahi. Parce que ñoom kan lañu war a suturaal mooy ku ñuy naan yax bu rëy la bokk, mooy ku am sant bu duun wala ku am ay taalibe ku ñuy wër. Loolu fii la yem, ay affaire de taalibe ak yeneen amul fële ñu jëm. Fële kenn fa nekk mooy Yàlla sunu borom, mooy benn juge bi, du am procureur, du am avocat. Kon nit ku ne nag xamal ki nga doon. Sénégal la nekk dëkk boo xamante ni laisse tomber, lu leen arrangé rek la ñuy bëgg, lu leen arrangé kese la ñu bëgg. Waa jooju nu mu tuddati, Ku bëggoon nekk fii président France ba mu dem Amérique ba ñu ne bëggoon na tëdd ak xale boobu ba ñu kii ko. RFI daf ko wax, CNN wax ko, BMTV wax ko. Bu doon Sénégal ñu ne sutura. DSK turam du mu ngi si anaali ba léegi. Pourtant papa jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, mais BFM TV daf si wax, RFI wax si, CNN wax si, France Monde wax si. Mais bu doon Sénégal, e waay suturaal leen ko, e waay suturaal leen ko.
Ci quelques minutes rek parce que.
Bismillah.
Très bien. Man dama jàpp ni fii nga téye nii am na solo. Ndax àdduna parfois Yàlla day wàcc pour wan ñu boppam. Léegi nag Yàlla du ñëw ne ñu maa ngi nii, mais day indi benn kiraama, benn affaire boo xamante ni day exploser ci monde bi comme ça mu wan ñu boppam. Maanaam mbirum waa ji Yàlla daf ñu cee wan boppam. Xam nga bi jiitu mooy lan, Kaliphone?
Waaw.
Da ngay njëkkee, xam nga maanaam Sénégal nag problème bii lañu am, maanaam bu mbir amee lépp loo gis ci àdduna, man jàpp naa ni war nga cee tirer leçon, war nga see jàng ak mbir mi lu mu mënti doon. Man loolu laa gëm. Léegi nag kaawu Bentazar mii, njàngat bi moo ëpp ñaawteef bi. Mais ce qui est désolant, nit ñi dañuy topp xumbaay bi ak mbumbaay bi ba duñu xool sax lu nekk ci ginnaaw lii nii. Léegi dañuy ñëw ci la personne physique de Ben, xaw ma Bentazar la ñu, xaw ma Bentazar, waaw. Waa ji kale Yàlla du ko cërale lu bari. Xam nga lu ko Yàlla cërale? Moom physiquement góor la, maanaam nit la, boo ko xoolee am boo na, jantal na, maanaam Yàlla bind na ko ci taar bu jéggi dayoo daal, bu doy waar boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla mbind la. Beneen bi ci tegu nag moom Kali mooy bu fekkente ni da ngaa seetaan vidéo yi, ah man seetaan naa ko, du ma fen.
Man seetaanuma, Yàlla xam na ko.
Man de seetaan naa ci yu bare bari wax dëgg fa Yàlla.
Loo gis loo gis Ba sa bët yi loo gis ci Yàlla. Man de Yàlla xam.
Cërale ba cërale ko wax dëgg fa Yàlla ci tubay.
Ah.
Wax góor dëgg la.
Lu diis la yor.
Wallahi bu taxawalee boo yoree pot sambur daf ci ndox bu ko ci tegee day taxaw.
Te Yàlla.
Waa ji exception la ci biir nit ñi, pour dire vrai. Seetaan vidéo yi mën nañ ma doy seede.
Ah.
Waa ji góor dëgg.
Yow de kon seetaan nga.
Seetaan naa Kali, man du ma fen, li ma la wax tey lu wér la, bàkkaaru naa ci ndax seetaan naa. Beneen bi ci tegu mooy Kaliphone, waa ji da nga wone léegi soxnaam. Waa ji du nekk ak ku taaruwul Kali. Ñi mu nekkal ñëpp boo leen xoolee benn yoon di nga leen xoolaat, ndax ay jigéen dëgg la nekkal, ay jigéen yu set yu civilisé, ay jigéen yu am classe, ay jigéen yu dafa am goût, maanaam moom dafa am goût, dafa am ñu muy séqal. Mais booy seetaan aussi da ngay gis ne Kali comme ci mënti séqal dafa am sa consentement, maanaam filmé wul kenn te neexu la.
Ñii muy filmer dañuy nangu filmer bi.
Ñi muy filmer ñëpp dañuy nangu filmer bi, dañ ciy ànd.
Xanaa ndax xaalis a taxoon kon.
Très bien, xaalis mu ngi ci. Waa ji góor dëgg la mu ngi ci. Loolu ñaar yëpp mën na nekk parce que tamit waa ji góor la ci biir góor yi, nee naa la. Te jigéen ñi bëgg nañ góor dëgg. Deuxième bi mooy waa ji yor na xaalis, il est beau aussi.
La plupart xaalis moo yóbbee loolu nag.
Très bien, alal ji tamit ci la bokk, ndax moom xam nga lu tax parfois may dindi xaalis bi mooy que ni da ngay gis day sëy ak ay boromi daraja, parce que sëy na ak jabaru procureur.
Ah.
Waaw.
Kii de procureur bi ko nar a naat àtte, Yàlla bu mu nekk procureur bi mu laal jabar.
Comme yow comprendre détails yi de. Kii dafa am problème mu xaalis ci entreprise ba mu nekkoon di gérer. Ci kaw problème boobu ñu saisir maanaam ay téléphone am ak ay ordinateur am yooyu. Léegi nag policier yi nga xamante ni ñoo yor téléphone ak ordinateur yi ñoo ubbi téléphone am. Policier bi njëkk a ubbi da cee fekk jabaram.
Ah.
Waa ji di ko tëddee.
Police bi yor enquête bi.
Policier bu yor enquête bi dafa ubbi téléphone bi gis soxnaam, waa ji di ko tëddee.
Ay waay, bul taxati Sénégal ku ñu jàppati police yi ubbi téléphone ya xool.
Kali, lu garaaw laa lay wax nii.
Waaw, ñëwal.
Ñu jëm ci commissaire, commissaire soxnaam mu ngi ci. Ba yegg ca procureur, procureur soxnaam mu ngi ci.
Ah, waa ji kon bàyyiwul kenn.
Waa ji sëy na ba sëy ak frère am boo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, jabaru frère am.
Ku mu bokk ak ndey ak baay, jabaram mu tëdde ko.
Mu tëddee jabaru frère am bu mu bokkal ndey ak baay, waa ji moom Bentazar. Waa ji sëy na ak jabaru nijaayam boo xamante ni dafa nekk enceinte, maanaam dafa ëmb.
Ah.
Kali, juste pour wax la maanaam waa ji ñi mu daan sëy.
Mais tamit est-ce que le problème tamit c'est pas les jigéen?
Waaw, mën na nekk tamit, Kali.
Ah waaw, man le problème c'est pas le gars, le problème c'est les jigéen, parce que le gars, même s'il est beau, le gars c'est le mimé àndal am lu nganda, le gars même s'il a des milliards, mais les jigéen qui ont accepté.
Te moom dafa am préférence, maanaam ñi ci ëpp, boo doon jël 80% yi, ay femmes mariées lañu. Ñoom ay majeur lay séqal, ay femmes mariées. Kon moo lay wan ni Kali, te ci biir sëy yi, vidéo yi booy seetaan.
Gars yi nee nañ waa ji il est malade. Waa ji n'est jamais malade. Waa ji ku wér la, daa bëgg lu neex rek. Ñi malade kay mooy jigéen ñiy bàyyi seen jëkkër ñëw di laalanteeg moom. Ah, yéen tamit, waa ji n'est pas malade. Ñëwal.
Léegi beneen bi ci tegu, Kali, mooy ma jox la détails yi, maanaam ci biir vidéo yi, waa ji ay endroit yu différent la koy defee. Bureau moom en personne dafay def ay vidéo ci biir bureau bu muy liggéeyee. Day def ay vidéo même ci toilette yi, maanaam ci colis yi, si toilette yi. Am na ñum ci nekkal di Ci ay toilette.
Caméra.
Lépp day caméra, moom lu muy def day caméra. Dem na ba ci géej boo xamante ni xam naa géej boobu privé la, mu installé fa ay caméra, moom kese mu nekk fa ak xale bu ndaw di def li muy def, moom waa ji Bentazar. Donc comme ni ma la ko expliqué, maanaam waa ji Kali, en grosso modo, man dafa am jàngat bi ma tax bi ma ci daf ginnaaw ba lii lépp ba ma ko xoolee ba gis ko, mu am lu ma jàngal ci àdduna, mooy que ni ak lu mënti xew, Kali, Yàlla moo ñu njëkk a suturaal ñun doomu aadama.
Dëgg.
Kon nañu suturaal suñu bopp. Kali, pourquoi vidéo nekk ak jigéen di njaaloo ba pare di ko ndamoo, maanaam di vidéo?
Moom moo bëggoon suturaal xaawee ko un jour.
Yow yaa ngi Très bien, yaa ngi def lu neexul Yàlla suñu borom, nga jël vidéo teg mel ni ñaawalaate la, maanaam nga téye affaire boobu tamit pour que peut-être di ko won say copain wala di ci ngand ngandulu wala di ko seetaanaat, ban njëriñ la ko amal? Donc nag man ma jàngee ci ni wax dëgg fa Yàlla, suñu borom moo ñëw ak kiraamam pour won ñu ne lépp looy def bakkaar nu mu toll toll, bul naw sa doole ba kay wane. Beneen bi ci tegu mooy léegi ñun kan lañu war a wóolu? Kali, ma ñëw ci jigéen ñi.
Ah, mooma jaaxal.
Parce que moom
Jigéenu bureau yi, dama yaakaaroon ñu am fulla lanu, ñu am fayda, mais ñi ko seet ay jigéenu bureau faye boo nag xel ñaaw.
Foofu lay ñëw, Kali, maanaam jigéen ñi mu seqal.
Parce que jigéenu bureau signifie pas ndeke am fulla. Kay.
Kali, yow nag comprendre.
Waaw, parce que souvent dañuy naan jigéenu bureau yi ñoo am fulla, yee booy mbindaani, booy jaaykatu gerte yi, ak ñoo soof, ak ñoo dof. Ndeke nag ñee ñoo wér, ñee ñooy dofi.
Kali, man nag fa laa njëkk a xalaatee, mooy que ni jigéen ñi mu nekkal, ma ne li lay njëkk a impressionné yow góor mooy taar yi ñu àndal, ay taar, ay jigéen ñu rafet lañu, wax dëgg fa Yàlla, jigéen ñu mat ñi ñu doon. Léegi ba pare ay jigéenu intellectuel lañu, ay jigéen ñoo xamante ni ay jigéenu bureau lañu, ay jigéen de classe lay nekkal. Léegi jigéen ñooñu nga xamante ni ñun dañoo jàppoon ni ñoom ñooy borom xel yi, ñun dañoo jàppoon ni ñoo ñooy nit ñi. Léegi ñooñu ñooy nangu ñuy tëdd ak ñoom ba pare di leen filmer, ñu koy gis nii di xam ni film bee ngi daw, ñu ciy kontaan. Kon man jàpp naa ni jigéen ñooñu xëy na ay dof lañu. Léegi nag beneen bi ci tegu mooy Kali, dama ne kii rek la Yàlla weer, mais wallahi azim, ay milliards Bentazar ñu ngi ci àdduna bi.
Loolu ngay wax ndànk. Lan moo tax Yàlla sunu borom ne góor wutal ñeent? Parce que xam na ni góor mënul yem ci benn. Chaque jour ma wax ko fii, ay jigéen di ma fi attaqué naan Kaliphone, man sama jëkkër si man rek la yem, mbaaw maa yor coppateem, maa yor. Tey ngeen dee. Ñëwal, continuer.
Wallahi, donc nga gis ni maanaam Kali, nu mu tudd fu ma nekk, maanaam ci jigéen ñi. Jigéen ñi tey kan nga war a wóolu, Kali? Lii kii dafa tiital ñu bari de.
Góor ñi tamit kan nga nar a wóolu?
Moom laa lay wax nii. Léegi bu fekkee
Da nga ne jigéen ñi kan nga nar a wóolu, góor ñi tamit kan nga nar a wóolu? Aduna doy na waar.
Ba pare ma ne Kali, Bentazar mi wax dëgg fa Yàlla amul ngor, amul yërmande. Moom mbirum sexe amul ci sax xalaat, amul xaaral ma dem te ñëw, seexluwul kenn.
Foqale, foqale na daal.
Non, waa ji Kali dafa hyper foqale, ku dem ba nekk ak sa frère, jabaru frère. Ñu ne déeta
Waaw, loolu moom ëpp na.
Waa ji, gis nga soxnaam nu mel, jabar ju rafet la yor, am six doom.
Waaw, jabar ji daa mel ni moo nekk nii.
Soxna su taaru, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan. Góor a bëgg lu bon rek. Tey soxna si tey kii, est-ce que mbaa du xaru?
Kali, boo seetaanoon ki mu nekkaloon ci bureau bi, Kali, nga bàyyi àdduna.
Ah, du lii.
Dee waaye Kali, lii waa ji.
Waaw, mais fan ngay xamee ne nag waa ji nag Yàlla lu tax mu weer ko? Naka ngay tëddeeg yu baax yi ba pare di tëddeeg lii tamit?
Ah, doy na waar de, mais yu baax daal.
C'est-à-dire waa ji lii moo tax Yàlla weer ko, parce que munoo am sa kër lu baax, ngay tëdd ak yu baax, nga jékki-jékki di si maanaam di lekk ay pomme, di lekk ay raisin, jékki-jékki rax si neew lii.
Vraiment.
Lii ko weer. Ba mu laalee lii la weer.
Kalifa bu ma rey waay Yow.
Non, nañu wante dëgg. Mën nga di laal yi baax, di am jàmm, di am salaam, mais boo demee ba si bëgg lu ñëw nga laal, lu ñëw nga laal, lii ko sonal.
Te waa ji nag Kali, pour dire vrai, maanaam ci kaw waxtaan, waa ji Kali, billahi, dama lay wax benn mbir de. Yow góor laa la wax, boo tiimoon ay vidéo di ko seetaan, maanaam da ngay ñee waa ji, ndax waa ji xeetu caay-caay bi nekk ci.
Yéen kon sori ngeen de, da ngeen tiim vidéo waa ji fu muy dóoree, ngeen sëgg di seetaan.
Ah Kali nag, instant yi moom koo gis mu wét ci ruq xam.
Saa sonn ngeen. Saa sonn ngeen nag. Barki alxuraanul karim, gisuma si benn vidéo, jéem ma ko sax wut. Billahi.
Dama ne.
Colonel, Doguma la dara jëy Serigne Touba Mbacke, xamaguma ci benn vidéo, billahi wallahi wa taala.
La ci yónnee.
Non, mais dama xamul tey waa ji juutal benn jigéen lu xees pecc wala lu ñuul, nga toog di seetaan di ñee waa ji, parce que yaa ko wax naan waa ji boo seetaanee vidéo yi di nga ko ñee.
Billahi.
Léegi nan nga ko ñeewee? Jigéen yu muy dóori lu baax la nu yor wala moom basokaam bee baax?
Dinaa la wax nag ci lan laa ko ñee. Kali, man góor laa, c'est que ni góor laa. Léegi dama ne.
Waaw.
Waa ji, xam nga li ci lan nga koy njëkk a yee?
Waaw.
Bazoka bi mu yor waa Kali, dama la ne baax na.
Looy ñee si bazoka jàmbur nag yow it?
Dafal ndànk rek Kali.
Ah déedéet, déedéet, booy ñee bazoka jàmbur day fekk sa bazoka baaxul nag. Ah.
Non.
Arrêtel nag, arrêtel, déedéet, déedéet, déedéet.
Non Kali, xaaral rek ma am fu ma ñëw. Neel benn.
Ñëwal.
Ñaareel ba mooy Kali, maanaam waa ji endroit yi muy ne, mu leer la ni fii ay endroit de luxe la yoo xamante ni alal moo la fay yóbbu.
Pour man ci bureau la doon defee combat yi.
Ñaar. Non, déggoo li ma la wax Kali.
Waaw.
Bureau yi bariwut. Bureau bi xam naa yenn secrétaire ak yenn ñu mu doon, bureau yi bariwut. Mais day dem ci hôtel.
Ci Bërëb yu luxe yi la.
Bërëb yu wuutee, nee naa la day dem ci hôtel yi.
Ku doon filmer si bërëb yu luxe yi tamit moom.
Moom te waa ji ku mën cadré la en film, xaw ma nan lay tegee portable bi, mais léppay feeñ. Dara du lëndëm, du fulu.
Léegi summee ko ba set wicc.
Day simbeeku ba ne dungu Kali, ba ni ko yaayam juree.
Xale yi Jigéen ñi di feeñ.
Xale yi jigéen ñi di gis di dox.
Jabaru procureur ba kanam bi di feeñ.
Kali, pour dire vrai, waa ji dafa mën jigéen.
Ah.
Waa ji Kali dafa mën jigéen.
Day def temps. Day def temps.
Non, xoolal man vidéo yi ci gën a gàtt.
Colonel mais colonel, xaaral Kalifa.
Dëgg la de.
Colonel bi waxoo ko li xew.
Salaamaaleykum, balaa may fay.
Man Colonel, fu mu ne nii ñu bëri dinañ abonné si yow naan bi sabilillah.